Ak màggal fu ma ko toog loolu lay toog, waaye olof nee na ku la reggal réglé la.
Dëgg Yàlla.
Ça veut dire que soxnaam daf ko diggal. Am na góor bu yor lu dul jeex ba ñu ko def ci soxnaam, mais soxnaam daf ko déggalul. Soxna su réew mënut a dundee xalalu jëkkëram. Pour nga jox sa jabar faw mu jàmmal la. Waykat yi dañ koy way naan jéeg jàmm ak njariñ. Wala déet ci ay way, mais problème bi mooy dégg jëkkëram neex na ko. L'islam bu fekkoon ne takkaay yi jëkkëram a ko takk, bu nu xëyee borom xam-xam yëpp dinañu dal jëkkëram. Est-ce que dégg nga borom xam-xam bu ci wax? Mais parce que loolu mu sol solu jigéen la. Pourtant Yàlla nee na bu ngeen di dem jumaa, xuzu zinatakum inda kulli masjid. Yàlla nee na bu aljuma jotee, xool leen lu ngeen gën a rafet ngeen sol ko, wut leen parfum yi gën a neex Yàlla ngeen piisoo ko.
le
Waaw, bu Yàlla waxee loolu nag, Seexul Xadim woote cant, nit am soxnaam, yor teraangam def ko soxnaam, nga ni day yàq, mënoon na ko jox ñeneen. Ah, yow est-ce que def nga ko?
Ah,
Chaque jour nga yor 20.
Aïcha Zeynab.
Nañu bàyyi waay.
Thème bi ma koy andi du woon pour centrer aussi ci benn nit wala centrer aussi li nga xamante ni moo di image yi circulé ci réseaux sociaux bi. Loolu moo war.